Contraste bi mooy ñi nga xam te ne wax dëgg neex Yàlla am nañ expérience bi, waaye dañoo maanaam dañ ko roosewaale ak caay-caay ba am fu ñu yegg. Waxuñu ñooñu.
Mhm.
Mhm.
Encore que sax mag sax c'est relatif.
Mhm.
Am na ci gune yoo xam seen âge wàcc na, waaye ñu jëf-jëf yoo xamante ne mën nga leen méngaleeg mag.
Mhm.
Moo tax yooyu yëpp dafa baax ñu koy tenir en compte.
Mhm.
Ñi ñu wax mu ñoo xamante ne comme sànq monsieur Guèye ni mu ko souligné ne xam na ci administration ñoo xamante ne donte am na ñu doon dëngal, mais ñoom seen carrière jiital nañ ci ragal Yàlla goo xamante ne ñu surveiller leen, ñu ñàkk leen a surveiller, mat nañu mat goo xamante ne li ñu leen dénk dinañ ko teg ci yoon.
Mhm. Mhm.
Gis nga ñu mel noonu bu ñu amee benn capital d'expérience baax na ci jeunes yi nga xam ñu ngi soog a ñu am fugg bëgg a def liggéey bi comme ni mu waree, ñu am encadrement boobu noonu, mag ñoo xam ne dañ leen di orienter naan leen defee leen nii, ñun de lii moo nekkoon suñuy limite,
Mhm. Mhm. Il le faut.
Mat
boole leen ko ci lii ngir mën a doxal.
Lii laa
Pour man
mat naa bàyyi ci réew.
wax, ñu teg leen ci conseil bi.
symbiose boobu bu amee waa
Waaye ak magam.
Voilà.
entre mag ñooñu am seen capital ak ndaw ñi nga
Ak i
Yëpp.
xam te ne bëgg nañoo liggéey seen réew, dina doon loo xamante nii ce sera quelque chose de bénéfique pour le pays.
Balma ci góor
Saliou. Waa xaaral am.
com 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 wuy ma,
Boobu plateau bi moom ah
Wax.
demal rek nga bàyyi ko fi. Non non, vas-y, vas-y, amaguma.
ay waay lii tamit nag ngoone ñaar ah Yàlla baax na, Yàlla baax na moom kay yee waa teel rek teel yee teel rek dinaa ko jox.
Com, demal, demal nga bàyyi ko fi, demal. Di xaaral ñu assiette. Com, com, demal.
Dañoo ne ci man moo tax dañoo ne ci man de.
Com, com, bu ko faale, demal, demal s'il te plaît.
Never die la lii la gis ci Iri John waa laa ko gisee woon.
Non, vas-y. Com.
Moo fi indi problème yi yëpp ci plateau bi. Indi fi ay kéeg yu mel ni man tubaarkàlla.
Never die, never die.
On est en direct, hein?
Déedéet, joxel fee, demal ne.
Monsieur Guèye,
Non, non,
monsieur Guèye, dinañ ñëw ak yow ci mburu mi. Ah non, man baax na, ñëw rek ñu teg ko ci plateau. Non non, c'est bon, après plus tard dinaa
C'est que waxa àndut ak
Internet yi yal na xel dee du dëgg.
ñi nëbb ci seen suufu lii yi.
billaay xaw ma kan moo nekk ci régime di ma switch nii rek saa yi ñu joxe lii, waaye naa la xamal leen de du benn mbayeen du benn Touré.
Naar Fall, jërëjëf. Marème Soda aussi, wax dëgg Yàlla jàmbaar la.
Maanaam yow nekkaloo ci campagne ba.
Da mu nekkee à l'Assemblée ci lañu remarqué nag rupture bu doy waar ci ndaw ñi. Ñu ngi koy félicité bu baax a baax, di ko encouragé. Dañ koy encouragé sax ndax tâche bi ñu ko jox.
Mag mag mat naa bàyyi ci réew, li ngeen wax dëgg la de. Mag mat naa bàyyi ci réew, mais ak magam.
Ki magam ak i magam.
Am na yenn mag yoo xam ne moom bu leen bàyyee ci réew ñu yàq réew mi.
Dëgg la, dëbb fa moo.
Loolu de dëgg la it,
Jërëjëf. Ay ci ñu daal di ñëw ci deuxième point bi très rapidement, daal di dem ci rapport Cour des comptes fonds force Covid 19.
loolu it dëgg la. Ay
Actuellement nag mën nañ ni jëwriñ bi ñu dénk intérieur moom daanaka démb wax na ci conseil des ministres, mu mel ni daanaka dossier yi moom dinañ ci jóg wala justice dina ci tàmbalee dox ay jéego.
Gis naa la yow Ngoné Saliou nga posté ko teel cee wax bind ci au delà de mu wax ko lan mooy doon jéego bi.
Man ci laay xëy booba tey.
Waaw, jéego yi mooy lan fii ak ay fan.
Waaw, xam nga rapport yi ñu ngi ko publié en 2022.
Dégg ma ngoone sax xam
2022 ak léegi. Non non, maa ngi koy gérer.
Yow
Monsieur Guèye, maa ngi lay nuyu bu baax. Yow moom moo digg ci plateau bi. De temps en temps même boo ñëw sax del yónnee.
monsieur Guèye indi le problème fii.
non, non, yow kay jeex na,
Partenaire nga.
jeex na.
partenaire la waaw
Partenaire la waa.
Saa boo bëggee rek ñu yónni leen ko.
Jërëjëf, déedéet déedéet.
Diop la sant.
Yow la sant yow, lii gars yi xam nañ ko ci man. Yéen li ngeen def nii ñëpp xam nañ ko ci man. Man sama bëggub lekk nëbbu ma ko.
Wallaay.
Maa leen ko fi, maa fi teewal njaayee ni ayca
Kon loo bëgg jëlal. Voilà, je disais que ne depuis 2022 la ñu publier rapport Cour des comptes relatif à la gestion de fonds de riposte bu Covid-19.
ayca ma belle.
Ñu ne dafa am ay irrégularités yoo xam ne daf ci am. Donc le 6 février 2023 ñu gis le procureur Amady Diouf daal di annoncer l'ouverture d'une enquête ne dafa am ay cas présumés de corruption, d'abus de fonction. Dossier bi nag nga xam ne boobu ak léegi mën nañu jàpp ne ay at a ngi nii mi ngi ci tiroir bi ñu dugal, kenn waxu ci. Mais dafa man dama jàpp ne dafa nekk demande sociale.
Journaliste yi wax nañ ci ba feebar.
Parce que 1000 milliards de francs CFA ñu tudd ko ci fonds force Covid 19, te Covid bi nag wax dëgg Yàlla loo fàtte fàtte mënoo fàtte Covid bi, parce que dañ cee jànkonteel ak métit yu tar.
Ay,
Am ñu ci ñàkk seen liggéey, am ñoo xam dañ leen ci dóor, am ñoo xam ne bu 20 heures doon waaj a jot bu ñu nekkee ci mbedd mi dañuy daw ñibbi seen kër, mu dem ba am traumatisme.
insister de. Mm. Ñu pompeloo leen.
Nit ñi di dawante, kenn ñemetul toog comme ni nga toogee nii. Am ñuy def télétravail parce que wax nañu ne mbir yi 10 heures bu nekk ministre de la santé bu fi woog nekkoon Abdoulaye Diouf Sarr def point de situation, ñu ne Dakar lii, Thiès lii, nit ñi traumatisé wu tiit. Yenn ci hôpital yi ñu réquisitionné leen, waaw, cas contact beeg yooyu.
Cas communautaire yi. Mhm. Waaw.
Yenn ci hôpital yi, ñu réquisitionné ko. Yenn ci hôtel yi, kenn dematul woon hôtel sax. Boo amee gan bu jógee extérieur, du dem hôtel. Parce que malade yi lañ fa jëloon teg leen fa, n'est-ce pas?
Oui.
Ñu gis ay kilifa yoo xam ne leen doon dóor ci mbedd bi. Bu leen kii fekkee, gis nga ci borom grand boobu nga xam ne dafa daw ba grand bi des ci auto police bi, yaa ngi koy fàttali.
Dëgg la.
Am koo xam dañ ko peste, dafa ne woon dafa doon dem jëndal yaayam garab. Yaa ngi koy rappelé.
Ak ñi ñuy pompeloo rek.
Waaw, ñu lay jàpp di la pompeloo. Boo toogee sa buntu kër sax, am na noo xam dañ koy waxee ak yow ne la dugal sa biir kër. Mu nekk traumatisme bu metti. Ne nañu amatu ñu liggéey, ñi daan liggéey ne dañu am problème économique.
Surtout ça.
Am ñu ñu wàññi, ñëpp tëj leen seen kër. Ni ma koy du ma koy faral di wax, sëñ Mountakha Bassir jël xaalis bu bari bu takku.
200 millions.
Nee moo ko dimbalee askan bi. Keneen ak keneen def noonu. Ba ci taskatu xibaar yi, dagal nañu la ñu am, jàppale ko état bu Sénégal. Suñu tailleur yi tamit xam ne jëndu masque yi, ndaxte masque boobu metti na jënd.
Ñuy ñaw ay masque.
Ñuy ñaw ay masque di ko joxe. Ñu gis société chinoise boo xam dañ ne bokk ko moom, nationalité boobu la. Doon taxé masque ci rapport yi nga xam ne génn, benn masque bu nekk ñu koy jaay 3725 francs, xaw ma ci ma bëggul juum.
Ak ki doon kii retiré 100 millions par jour.
Ñu dégg am na kenn koo xam ne chaque jour daan dem retirer des centaines de millions di ko yóbbu. Fan la ko doon yóbbu? Kan moo ko jox instruction mu yóbbu ko? Ak ban banque la doon jóge? Léegi kon est-ce que nekkul demande nationale pour lépp loo xam ne jëm na ci xaalisu Covid bi, ñu wax ñu fan la yem? Xam nga dem nañu doon test sax bay wax naan Covid dafa doon waaj a amaat, yaa ngi koy rappelé wu.
Waaw, si.
Kenn du leen gëm.
Si.
Parce que dóor yi nga xam ne dóor nañ ko nit ñi moo taxoon kenn du leen gëm. Léegi nag kii moo def ak kee moo def ak keneen moo def, am na si ñoom ñoo xam ne seen responsabilité ñoom la engagé. Bu ñu jëlee enquête, ñu naan déglu nañu daaj yeeg ñu ngi doon valser entre la division des investigations criminelles ba mbir mi ñu jël ko jébbal ko procureur. Procureur bu bees bi ñu fi teg muy Ousmane Diagne, moom moo wax démb ci conseil des ministres, ci communication bi. Nit ñi loolu la ñuy xaar. Képp koo xam nag sa loxo takk na ci. Askan Sénégal dañu war a xam, dañoo bëgg a xam, war a xam ni kii mami mii kat lii lañ ko dénkoon. Koppare nii la toll. Lii la ci dépense, lii la ci def. Nit ñi xam ko. Ku deful ñu xam ne yow kat defoo, yaa xëytu ñu setal la ba nga set. Waaye képp koo xam ne def nga ko ci la nga def, nañ la teg ay daan pénalement, mooy ay sanctions yoo xam ne da ngay tëdd. Waaye xaalis ba nga yor, moo xam ndax sa tuuru jabar nga ko def, moo xam ndax sa tuuru jànk nga ko def, moo xam ndax da nga koy rawale, nañ ko andiwaat delloo ko ci alalu askan, parce que 1000 milliards du ay caaxaan.
Déedéet.
Nit liggéey na ba dee mënu am 1000 milliards, te ñoom liggéey lu leen fi may lu toll noonu. Donc ay 400 pages yuy wax naan ma nga woon dégg ak loolu, procureur moom mooy santaane enquête. Moom la ñuy jox mbir mi ci taabala mu téye. Su paree activé.
Abdou Karim Diop.
Waaw, Abdou Karim Diop, man li mooy li ma lay waxoon, loolu laa lay waxaat. Man dama gëm ne pour mbir yi leer, foog ñu jëlee ko fi, andi fi beneen procureur daal bu bees, comme ni ñu fi andee ministère bu yore justice bu bees muy Ousmane Diagne, bi nga xam ne ñëpp xam nañu ñàkk caaxaanam, ñëpp xam nañu jubalam ak jubbanteem, nit ñi mu bokkal liggéey ñoo ko wax. Donc nañu andi procureur bu bees tàq boo xam ne dëgg rek moo ko ñor.
Kese nag.
Jubal rek moo ko ñor ak jubanti. Mu jubanti ñu suñu 1000 milliards, mu dellu si waat ci askan bi. Parce que dund bi ñuy wax ak transport bi ñuy wax, 1000 milliards yooyu boo amee foo ko éjecté dugal ko fa, dana faj lu bari.
Looluy dëgg.
Mami, mu mel ni rek du rek 1000 milliards yi rek mooy scandale ci réew mi. Am na yeneen dossiers yu ñuy xaar ca ministère de la justice ginnaaw bu lijjanti yi. Yan nga yàpp ni war na ko cee mën a teg?